Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki daayira Sarsara, rawatina murit yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi. Fer bi nga xam ne moom la ñu jënd, fas yéene dem ak moom Sarsara, moom la ñu leen di wan, mu ngi nii. Waaw, fer baa ngi nii. Alsaan, doxal. Fer bi nga ne ñaata barigo la?
Waaw, fer bi mi ngi toll ci une tonne 100.
Une tonne 100.
Une tonne 100, maanaam boo ko xaymaa mi ngi doon 11 barigo.
11 barigo, waaw.
Waaw, moo ne ci biiti.
Waaw, gis ngeen li ñu leen wanoon léegi mooy fer bi nga xam ne daa nekk ci bitti. Fer bi nag dañ ko jënd démb, fanaanal ko fii ci kër sëriñ bi. Mi ngi nii. Waaw, am na ci yoo xam ne dañ koo dagg mu nekk ay étrier. Gis ngeen ko nii. Waaw, gis ngeen ko, am na ay étrier élément, am na tamit ay étrier yoo xam ne pour poudre yi moom lañ fas yéene eggale, incha allahu rabbi. Kon sëñ Alsaan, kon nga wax ñu rek maanaam fer bi li mu jar ak transport bi ak tamit maanaam li nga wax ak borom oto beeg yépp.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum.
Leeralal ko mbokki taalibe yi.
Mbokki Mauritanie, mbokki àddina, ñu ngi leen nuyu bu baax, di jublu rek ci liggéey bi. Mooy fer bi nga xamante ne jënd nañ ko, matériel bi, maanaam ci une tonne 100, une tonne 100 ci 11 barigo, tonne bu ci ne mi ngi doon 30 500 ci fer 12 bi. Fer 10 bi di 28 000. Fer 6 bi di 22 000. Waaw, lépp boo ko évaluer mi ngi doon 302 500. 302 500 mooy xayma ak fer bi. Maanaam ci fay findi fer deux rouleaux, 5000 pont encore. Yooyu yëpp ay détails yu sew sewaan la pour ñu tënk ko rek. Ah, di leen xamal ne maanaam mbirum fer beeg kii bi daal ak pont yeeg fer bi egg na ci 312 500 plus 315 000.
Waaw.
Ci xayma, ci gàttal.
Waaw, maanaam
am na coquillage boo xam ne tam camion coquillage bi. Moom it jënd nañ ko. Waaye mi ngi ñëw, xëy na bu ñëwee daañu leen ko wan. Mi ngi ci yoon, daa egg seegul. Kooku tam mi ngi xayma ci 200 000.
Waaw, maanaam transport bi ak lépp.
Waaw, transport bi yëpp 200 000 la. 200 000 bu fekkee kii 315 000, ça fait 515 000. Moom lañ financé gum ci waxtu 10 heures. Waaw, ñu jëmaguñ ñu ngoon nag, maanaam pick-up bi ñuy yóbbu ak élix yeeg yóbbu client yi yëpp, maanaam ceeguñ ciment bi tam jëndaguñ ko lépp.
Yooyu yëpp danañ ci ñëw incha allah.
Incha allah dañ ko li fi jot a teew daal mooy loolu. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jaajëf.
Waaw, li bolok yi nag ñu ngi leen a xamal ne bépp reçu xaalis boo xam ne dugg na ci waa àddina bépp, nga xam ne ku dugal xaalis te jotoo lii rek, xamal ne sa xaalis ka nga ko jox, bu yeboo nga woo ko téléphone, xamal ne ko sa xaalis egsi wu ci liggéeyu Sarsara bi.
Voilà.
Bépp xaalis bu fi egsi, maanaam jox nañ la reçu bi, maanaam muy xaalis bi ngeen gisee ko mbokki àdduna yëpp nag, ñëpp ñëpp laa wax. Képp ku jot bolok bii, xamal ne sa xaalis egsi wut ci liggéeyu jàkka ji, pour mu leer. Waaw, na ko ñëpp xam.
Ok.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.